Ñoom ñëpp a ñëw ba ci seen sang yi, ñëpp a ñëw. Li ngeen def nag kawe na suñu njort lool, ndax ñun jóge nañ fii ba dem sëñ Thierno tàggu ko, ñaan ko ndigal, sàkku ci moom ñaan, mu jox ñu ndigal, xamal ñu ni ñu soxna Jaara ñëpp ko war a liggéeyal. Daal li ñuy wax ni ñu moom de at mu jot dana dagg ab roseem moom Serigne Thierno. Te kat liggéeyal Serigne Touba bu jullit doon wàcc, sëñ Thierno Diaw Paxa wàcc. Koo xam ne làq nga ngërëmal sëñ Fallou lu wér, koo xam ne làq nga ngërëmal sëñ Abdoulaye lu wér, koo xam ne làq nga ngërëmal sëñ Saliou, ngërëmal sëñ Abdou Khadir, ngërëmal Serigne Alaaji Baara, ngërëmal Serigne Siri Muxtaar, ngërëmal sëñ Muntaxa, nga làq ngërëm yëpp ba pare nag di mag ñi la mag ci yoonu murid bëriwul, te ñi la gën a am xam-xam ci yoonu murid bëriwul. Nga nekk xalifa Serigne Ahmadou Diaw Paxa di doomam, ba noppi at mu jot nga dagg rosi, nga jël sa xaalis dagg rosi Poroxaan. Ñun ñi nga xam ne ñun suñuy baay deful dara, suñuy maam deful dara, ñun defuñu dara. Sëñ Saliou mi jamonoon del sax am nañu ko ci gisul, ñu am na ñoo xam ne gisuñu doomi Serigne Touba, mosuñoo jëflante ak moom. Buñ demee bay rëy nag di dagg rosi nag ak di dem ci ay daayira nag dana doy waar. Te sëñ Thierno ba ñemee danañu man dey sëñ Mor Diaw nga nee de liggéeyal Serigne Touba ñëpp la war, li defal bisub soxna Jaara ñëpp ko war a def. Mor a nga ne ñu àndoon Mor Diaw moo ñu doon yóbbu, ñëpp ko war a def. Daal nañu maa ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm, na ngeen góorgóorlu, daal di ñuy ñaanal. Bañ jógee foofu nag dafa am lu delluwaat suñu, lu dolli ko waat suñuy laxasaay, ndax rosi boobu moom mu wax ni moom da koy dagg moom sëñ Thierno, kenn ku ci nekk rek war nga cee jéem a roy, ndax bu ko neexoon ni man mag laa dara waratuma, liggéey wàcc na ma. Su ko neexoon ni man ngërëm lu ne làq naa ko, du ma nekkati ci ay daayira di teg. Waaye da ngay gis ni sax ku naan la man du ma bokk ay daayira, du ma dem ay daayira, te yow doo dara, doo kenn, mënoo dimbali sa bopp, amoo ngërëmal kenn, sa ngërëmal bàyyi sax amoo. Ah, ku toll ne moom nag am ngërëm yi mu dajale yëpp ba pare di jël rosi mu alalam di dagg rosi. Bu ngeen gisee ñu bàyyi xel ci moom, day koo xam ne kenn la ci yoonu murid, koo xam ne ay xalaatam ñëpp ko soxla, xam-xamam Serigne Mountakha mi toog ci xalifa général sax soxla na xam-xamam, ndax dafa doon nit koo xam ne dafa jaxasoo ak ñoo xam ne dafa nekkoon ci seen roni tànk te ñoo yoroon yoonu murid. Jaxasoo ak Serigne Abdou Lahad, kenn ku ne mënoon na ko nekk ni Serigne Saliou ñaata nit la ko joxoon ñu dem ci moom di tëgg. Kon li ma jublu nag ci moom mooy soññee ci moom ñu xam ne ngërëm li du wàcc. Kon nag daa mel ne Serigne Souhaïbou Kama nee na julli jot
Bokki julliti, bokki taalibe yi, kër Xaadimal Moustapha ci tedd nga Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, jëwriñu Cheikh Mat Bamba, yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér. Waa daayiratu Miftahul Xuyóor wal Maram bu Tuubaa Ndaamaatu ñooy dellu am mbégte di leen yëgal ak di leen fàttali seen ngontum Soxna Jaara Buso mi ñu baaxoo di amal at mu nekk, te bile di 13e édition, ñu jàpp ko aljuma dëppook le 13 janvier ci atum 2023 ci Tuubaa Ndaamaatu. Bés bi la ñu di ko yëgal mboo nekk ci gox bile di Ndaamaatu ak li ko wër, di ko yëgal Baye Ngondo Jaw, chef de quartier, ak mboolem chef de quartier yëpp, di ko yëgal bépp daayira bu nekk ci gox bi la di Ndaamaatu ak li ko wër. Bokk na ci daayira Al Saxeer, daayira Al Fatah ak daayiratu Miftaahul Saada ak mboolem daayira yi nekk ci Ndaamaatu ak li ko wër. Bés bi la itam noo ngi koy yëgal mboolem kilifa yi dëkkee ci Touba Ndaamaatu ak li ko wër: Sëriñ Aliou Mbàkke moom Cheikh Mahamadul Fadal, Sëriñ Cerno Jaw moom Sëriñ Mod Jaw Paxa, Sëriñ Baara Mbàkke moom Sëriñ Abdul Fatah, Sëriñ Galas Ajara Mbàkke, Baay Galas Fatah, Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke moom Sëriñ Abdul Fatah, Sëriñ Sohaybu Mbàkke moom soxna Maam Fati Mbàkke, di ko yëgal Sëriñ Alhaaji Buso, xalifa Sëriñ Afiya Buso, Sëriñ Jili Ñang kennal borom Touba, di ko yëgal itam soxna Maam Fati Mbàkke ak soxna Ami Dan Mbàkke ak soxna Maam Ami Mbàkke moom Sëriñ Saliou Mbàkke Masamba ak soxna Maam Buso Si moom soxna Ami moom Sëriñ Saliou Mbàkke. Ngontum soxna Jaara mi la waa daayira Miftahul Xuyóor wal Maraam di xam ne ni ñoo ngi ko tudde Baye Ngondu Jaw di chef de quartier, dara jaaleel ko mboolem magi daayira bi ci njiitul Sëriñ Jili Diop ak Sëriñ Cheikh Xuma. Programme ba ci bis ba aljuma le 13 janvier ci atum 2023, daañu ko door bu 16h jotee di ñeenti waxtu ci ngoon, doore ko njàngum alxuraanul karim ak njàngum xasida ba 17h30. 17h30 daañu fa amal njàngum xasida, ki koy taxawee di Sëriñ Abdou Dia ak ñi muy àndal. Ginnaaw ba itam daañu fa amal waxtaanu diine jëme ko ci dund ak liggéey yi ak jaar-jaar yi maam Soxna Jaara Buso, ki koy amal di Sëriñ Ngañ Jóob. Kon bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Tuubaa Ndaamaatu kër Xaadim Rasuul, bés baa ngi noonu le muy ngontum Soxna Jaara Buso mi waa daayiratu Miftahul Xuyóor wal Maraam bu Tuubaa Ndaamaatu di amal ngir wàccaayu màggalu Poroxaan gi le. Aljuma lay doon le 13 janvier ci atum 2023 fii ci Touba Ndaamaatu. Waa daayiratu Miftahul Xuyóor wal Maraam àndoo di ñaan ci mbaaxu Yàlla ak kàttanam, képp ku teew ci bés bile, Yàlla na sunu borom faj say aajo, barkeb Xaadim Rasul ci ngëneeli Soxna Jaara Buso.